Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Bawol TV, li ci réew mi TV, ah Fekkee TV. Ñu amati mbégte bu baax a baax, contentement di jàkkaarloo waat ak yéen, di bëggee ñëpp, di jaar ñëpp fépp fu waay nekk rek, fekk nan la fa jox la loxo, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu, Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana, ñu tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp ba ñu delluwaat ci seen njaboot ci barke Yenent bi. Ñu caabi féete ginnaaw leen suñu borom génnee bañ dellusiwaat suñu biir. Di ko ñaanal suñu xale yooyu di Ada Fass Junior ak ki nga xamante ni mbokk yi mooy bébé Talfa, di leen ñaanal liberté bañ delluwaat ci seen i njaboot, tabaskee seen kër ci barke Yenent bi. Mbokk yi, ñu dalalaat ki nga xamante ni mooy Abou Sefa, fas yéene waxtaan ak moom nag ci làmb, ndax ku ne gis na vidéo yi nga xamante ni mi ngi circulé ci réseau yi. Abou Sefa, sànq def nañ émission, mu am lu mu ca waxoon ne dina am vidéo boo xamante ni di ngeen ko gis. Loolu noonu Abou Sefa ba mu koy wax, fan la ko teg? Nan la gisee état de forme Balla Gaye 2 ak Siteu bi nga xamante ni moom la ñuy xaar, nan la nar a mel? Loolu yëpp dinañ ci waxtaan ak moom. Abou borom garabu kàttan, duñ def lu bàyyi ko mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Abou, nuyu naa la, ziar.
Jërëjëf Naar Fall, maa ngi lay nuyu baax, di la siyaare, di ñaan ci réew mi jàmm ak salaam, di la ko ñaanal, Yàlla na ko Yàlla suñu borom, Yàlla na ko Yàlla defal. Xam nga li nga wax fi nga tibbee sànq rek laay demee. Ada Fass Junior ak bébé Talfa, vraiment di suñuy doom, di suñuy njaboot. Di ñaan tamit rek tout le temps li may wax, di ñaan rek ci état du Sénégal, di ñaan tamit ci li nga xam ne mooy ci juge bi, di ñaan tamit ci procureur, nañ ñu dimbali, baalal ñu suñuy njaboot yooyu, dimbali ñu, jéggal ñu, jéggal leen. Xale yi ay xel la ñoon te ñu ngi woon ci yoonu njub. Njuumte nag du wees ci ndaw. Comme bu dee njuumte bu ñu def la, ñu ngi ñaan ngeen ñu jéggal leen te Yàlla tax. Vraiment maa ngi ci saluer ku ci mel ne Kanté bu Diop 2. Kanté mu ngi ci def liggéey bu am solo. Kanté, fi nga jàpp vraiment rafet na. Yàlla na Yàlla suñu borom gën la taxaw, Yàlla gën la defal jàmm. Kanté dama jug di ko ñaanal. Kanté vraiment ku am kóllëre la, fàttewul xale yi benn yoon. Boobu ba léegi Kanté mu ngi ciy def ay taxawaay am solo vraiment, moom Kanté bu Diop 2. Yàlla di ñaanal tamit yeneen deux personnes, ku ci mel ne Zal Mbaye ak Nogoy Kara, Yàlla na leen grâce bàyyi. Voilà, maa ngi leen di ñaanal tamit grâce bàyyi leen. Vraiment xaj nañ suñuy biir. Waaw, heure bi daaw événement bi ji nga ñu ngi ak Mame Ndiaye Savon di jaay jaay bu neex ndeysaan. Li Yàlla suñu borom mooy dogal, Yàlla mooy xool lu ko neex mu teg ko ci doomu aadama. Vraiment nattu la bu Yàlla su borom teg seen kaw, Yàlla na Yàlla teggil nattu wi. Di ñaan, waaw, di ñaan Yàlla su borom indiwaat leen ñu génn si jàmm ak salaam, indiwaat Zal Mbaye, indiwaat Nogoy Kara. Nogoy Kara bu ñëwee mu focus ci liggéeyam, xam nga Zal Mbaye bu ñëwee focus ci liggéeyam, góor Yàlla liggéeykat la, lu mu gëm la. Waaw, noonu la ñuy def tamit rek garabu kàttan gi, garabu impuissance sexuelle.
Promo tabaski bi.
Waaw, promo tabaski bi vraiment fi mu ne nii maa ngi dëbb réew mi fi mu ne nii. Ñi amee jafe-jafe kàttan dafa am yaa façon deux façons. Ku bëgg traitement am nañu traité la li nga xamante mooy impuissance sexuelle. Ku bëgg mosle am na fi. Boo bëggee, bu nga bëgg soxla léegi léegi soxla sa bopp, yooyu am na. Mais lu gën a wér te wóor daal, ñaar yëpp baax nañu, mais wér péng daal ak traitement dafa gën a baax ci doomu aadama. Li ko waral nag mooy bouillon yi rek la yi ñuy lekk rek mooy waral yeneen biir yi tilim, indi ay jafe-jafe wala ay hémorroïde externe wala hémorroïde biir buy jooy, wala koo xam ne dafa amee ndoxum siti, yooyu yëpp day indi ay problème néew kattan wala stress bu bari rek. Waaye mais ku ci bëgg na ma woo 77 745 32 31, 77 745 32 31, Nar Fall.
Macha Allah, am na solo, waaye yaakaar naa da ngay tere ku ko naan jour tabaski. Am na benn xisa boo ci wax sànq de, gaa yi ngi ciy werante nag ci commentaire Coow li bari na ci lool.
yi. Bari na de. Waaw, xam nga problème, xam nga waxtaan mi ñaari affaire moo ci am. Naar naar sama àq daal.
Non, loolu kay faaw nga leeral ko askanu Sénégal moom.
Xam nga
ci woon naan ma li ab wax dafa wér wala wérut, man leen ah.
Xam nga tey loolu ku ne maanaam ci ñi ëpp ci ba am ñi ëpp ci nit ñi.
Ci borom xam-xam.
Am na ñu nangu loolu. Am na ay nit ñoo xam ne d'accord ñu. Mais nag ku ne ak sa gis-gis rek la quoi. Yaa ngi comprendre, ku ne ak sa gis-gis la. Ku ne ak fi nga ma waxuma pour nit gëm far force. Déedéet, waxuma pour nit gëm far force de. Ku nekk da nga am gis-gis booy gis. Ku ne ak sa xalaat. Am na sànq ku ma woo téléphone ne ma am nga xam-xam loolu ci làmb, yemal ci làmb rek. Léegi ñoom pour ñoom Abou Sefa moom benn wala kana buy dox rek, waye waye ni buy dem nii rek.
Xamuñu nit dara la.
Xamuñu loolu, mais loolu ah borom xam-xam yi dañ si ubbi waxtaan. Vraiment borom xam-xam mi. Lii dama ko message bu may jox oustaz Alioune Sall ak ki nga xamante ne mooy oustaz Mouhamed Mbaye bu Sen TV. Mos naa dégg mu def ci benn waxtaan nag moom oustaz Mouhamed Mbaye. Vraiment oustaz Alioune Sall mu ngi ñuy déglu, oustaz Modou Fall, yow yaa ñuy déglu. Man dama ne man de dama ànd ci yenn borom xam-xam yu ne bisu tabaski kenn waru cee sëy ak sa jabar. Vraiment man loolu d'accord naa ci. Waaw, vraiment loolu d'accord naa ci li Makan Ndiaye wax, mu ne am ponkal bu lekkee yàpp ba suur, lambu posam fekk ci 20 000, xel mi si jigéen lay ne.
Macha Allah.
Am na solo, am na solo. Mais Abou Sefa, fi may njëkk a ñëw ak yow, Abou Sefa, fu muy informé woo, fan lay jëlee ay information ci làmb?
Xam nga làmb ñu bari dañoo foog ne gars yi fës ñooy làmb ji.
Waaw, laaj bi nag dinaa ñëw après ci direct li tax ma laaj la ko.
Voilà, ji nga làmb naa rafet, nekkul ñu fës ñu ñooy làmb ji. Man làmb kenn gënu maa informé wu ci làmb. Le 22 combat Sa Thiès Zarko, am na la cay xew sax, xam naa ko, du ma ko wax nit.
Zarko.
Waaw.
Ci combat yi.
Ci combat yi.
Côté ko.
Alburax vraiment Baye Ndiaye ku baax la, ku mun événement la, te dafa ñëw pour innover, pour def création ci làmb. Man xam nga su ma seen Baye Ndiaye waxtaan nañ ci benn jour quoi, signature Balla Gaye 2 Siteu ak Liss Ndiago Ada Fass, bëgg naa ñu def benn signature boo xamante ne nii dañ ko yóbbu stade arène nationale.
Arène nationale.
Def ko ci diggi stade bi, ubbi porte yi, ñu def ko entrée, ñu tegu benn concert boo xamante ne tey événement lay doon. Yaa ngi comprendre? Concert mën nañu def Wally Seck war ko jouer si, wala Pape Diouf, wala Youssou Ndour, wala et cetera. Ñu def ko entrée supporters yi comme ni ñuy daggee billet lambu. Yaa ngi comprendre? Ñu def Liss Ndiago kese ak Siteu jugee jàmm gën ñëw, Balla Gaye de seul. Yaa ngi comprendre? Ak Sa Thiès. Léegi buñ Balla Gaye de seul ak Ada Fass, Ada Fass waaw jëm kat Ada Fass, Liss Ndiago, Siteu, Balla Gaye 2, arène nationale. Xoolal, ñu décorer ko ba mu baax. Yaa ngi comprendre? Def ko ay cage. Yaa ngi comprendre? Def ko ay cage, Balla Gaye toog ci cage am, Siteu toog ci cage am, Liss toog ci cage am, Ada Fass toog ci cage am. Ñu def ngan di concert, def grand bal, événement bu rëy, def ko entrée. Yaa ngi comprendre? Supporter ñu dagg ay billets, Wally Seck di ko jouer. Yaa ngi comprendre? Boobaa day fekk de, maanaam day nekk nuit de la lutte.
Nuit de la lutte.
Lay nekk nuit de la lutte. Yaa ngi comprendre? Mun na dem ba 4 heures du matin wala ba 5 heures du matin mu jeex, te du am benn problème, du am benn jafe-jafe, am sécurité, am la. Loolu yëpp ci innovation lamb la bokk. Vraiment bàyyi ku mun a innover la, ku mun liggéey la, vraiment ku xam li muy def la, te ku baax la. Baax gi mu baax mooy ñun ci presse bi yëpp daf ñoo respecté. Ku mu ci gis daanaka kii kan la, kii makan la, Naar Fall ngi ni, abo ngi ni, te ñun ñëpp ku ko ci woo dalay wuyu. Vraiment ku baax la. Waaw.
Macha Allah, am na solo. Daam laaj boo xamante ni moom laa la laaj léegi, nga am loo xamante ni wax nga ko ci. Abou Sefa fan la jëlee ay information ci làmb? Parce que tey ku ne xam na ni Abou Sefa ak Naar Fall def nañ émission. Mu am loo xamante ni jotoon nga ko ci wax ci diggante Balla Gaye 2 ak Siteu, ne dina am ay images yoo xamante ni dina génn, di ngeen ko gis. Ñu toog sànq am ay images yoo xamante ni féete na ci Balla Gaye 2. Mu nekk image yoo xamante ni bañ ko gisee xam na ni Balla Gaye 2 mi demul woon fi nga xamante ni mooy UNICEF pour caaxaan, demu fa woon pour leneen. Balla Gaye 2 bu pare lañ gis. Mais tey loolu nga xamante ni waxoon nga ko ci émission bi, tey avant suba jot ñu gis image yi.
Waaw, xam nga dañoo toog sànq bi ma jëlee émission, man la dynamique vidéo yu war a génn yoo xamante ne nii ay pièces biir combat bi la, te vidéo dina génn vite fait. Ñu toog balaa 30 bi vidéo féetewu, te am na yu des sax yu war a, waaw, am na yu des war a génn. Bu Balla Gaye ngeen gis, bu Siteu war na génn.
Bu Siteu.
Waaw, ñaari mbër dañuy naxante. Ah, dañoo nekk phase naxante. Yaa ngi comprendre? Siteu vidéo mi ngeen gis internet bi du vidéo yu bees de.
Yu yàgg la.
Yu yàgg la. Siteu kenn xamul lu mel. Amul kenn ku la mën a wax Siteu nii la mel.
Mais vidéo Balla Gaye yi ñu gis moom yu bees.
Yii yu bees la.
Balla Gaye nii la mel.
Man ma ne la ñaari mbër yi am na ñu ñëw ñibbisi nañu, am na ku si ñibbisi.
Waaw, sànq wax nga ko, mu nekk loo xamante.
Am na ñu si ñibbisi, ñu ngi nax nañu si bataay. Ñaari mbër yi ñibbisi nañu.
La ilaha illallah.
Ñaari mbër yi am na koo xam ne wàcc na Gambie. Toog.
Kenn kaa ngi Gambie, kenn kaa ngi fii ci biir.
Kenn kaa ngi fii si biir dëkk bi, kenn kaa ngi Gambie.
Mais ka moo ne Gambie ci ñoom? Abu, leeralal ñu, bu jaxase suñu xel yi, Abu.
Li may moytuloo Balla Gaye 2 mooy na moytu balaa ñu ko yàqal combat bi. Sànq wax naa ci.
Waaw, sànq wax nga ci lu am solo. Mais dama gis avant ñuy def tey defoon nañ benn nga ne ku njëkk a ñibbisi ci réew mi yaay daan. Ñu gis ñibbisi bi mel ni njëkkante.
Ku njëkk a ñëw daal Dakar Ndiaye jël Jóob gii, ku fi si aéroport, vol bi njëkk wàcc ci aéroport bele kii bi mu tuddati sax Abdoulaye Wade bii.
Waaw, Blaise Diagne.
Blaise Diagne bi. Vraiment sa ndam sa loxo la, sa ndam li sa loxo yaa koy téye de.
Mais kon de ki wàcc Gambie moom na fori new.
Ah, tegtal yi ñu war a def.
Ma daa wàcc Sénégal dellu Gambie xaw ma, mais bu fekkee Gambie la wàcc direct.
Naar Fall. Balla Gaye na jug ci làmbam ji. Moo institut foofu.
Waaw, dafa am ñi wane benn image dinañu bëgg Balla Gaye te bëgguñu Balla Gaye 2. Dañuy te jege ko, dañu ko bëgg a rey li. Billaahi, dañu ko bëgg a nax. Su ma tudd dina laal bagaaw Siteu de. Lii dama koy tiital naa ko trop.
Moom Balla Gaye.
Ma ne la am na dañoo def ay profil Balla Gaye 2, gëm loo ne waaw ñun dañoo gëm Balla Gaye. Déedéet, gëmuñu ko. Ñu ngi ci phase pour rey ko. Na moytu li ko daloon contre Boy Niang, piège yooyu dalaat ko contre Boy Niang, mais piège yi ko daloon ci làmbum jooju, na moytu làmb ci piège yooyu daal koy dal. Dama koy moytu loolu baree baree bari. Yaa ngi comprendre? Man nag wutuma pour jege ci Balla Gaye 2.
Balla Gaye moom jege nga ko.
Yaa ngi comprendre? Wutuma pour naan kaay li, déedéet, mais dama koy dimbali. Dafa am benn drapeau bi muy porté, mooy Géejawaay.
Waaw, jaune bleu bi.
Ku ne Abu CFA Géejawaay, ku ne Abu CFA ne Abu CFA mu Balla Gaye 2. Gàcce baaxut, bugguma gàcce. Maa ngi koy moytu loolu. Lamb du xaalis bu bari, ay secret la.
Ay secret la de.
Xam foo jëm ak fi ngay teg sa tànk. Bañ a moytu ndëgg sërëx yi ak këppxal yi. Ñu ne ci këppxal. Balla Gaye, état bi mu yor dafa doy waar.
Waaw, état bi dafa génn, ñëpp dar seen
Li mu bàyyi këram dem wuti ji ko, am na ko muy doole. Maanaam bu fekkoon dafa dem tukki moodu moodu ji, am na xaalis, mën nañu bis investir.
Macha Allah.
Bu dee doole mooy gagné lamb ji, Balla Gaye am na lu mu mën a gagné Siteu.
Ci doole.
Ci doole, mais lamb du loolu, leneen la.
Kese de bilaay.
Ay yalmin bii.
Leneen loolu ngay tiital Balla Gaye 2.
Barke Seydina Mohamed, jamono ji kuy takk sër ci ngembu Siteu ëpp ngembu. Billahi wallahi tallahi, mbër muy takk gaj geño ñëw ci ngembu, jamono ji Siteu gën a pare. Eh, dafa pare de.
Lu waral loolu? Dellu ci ay mbokkam lan la?
Dafa pare.
Man de rax gi nga ne moom lan rax Balla Gaye 2 ci.
Balla Gaye dañ koo nar a rax ba mu ba mel ne soow mu ñu rax ak diwtiir.
Ah, ndaw xonk.
Na comprendre boppam, xam fu muy teg tànkam. Ne woon naa ba Modou mënoo Siteu de.
Waaw, waxoon nga ko de.
Balla Gaye, attention.
Balla Gaye.
Attention.
Mënul Siteu.
Non, na defaraat.
Na defaraat. Waaw. Daa am benn ruq boo koy tiital.
Waaw, te rukk boobu noonu mu ñooñu dañoo neex làmmiñ.
Fekk fattu ko.
Billahi mën na am jafe-jafe ci combat bi. Bu ñu waxantee dëgg te nëbbantewuñu. Su ma seen Balla Gaye daan Siteu tey, mais mystiquement Siteu moo gën a pare Balla Gaye, da koo jàpp. Du neex a dégg nag.
Mais Balla, dañoo gis combat am ak Tapha Tine, ñu gisoon ci benn mbër boo xamante ni donte dëkkul Géejawaay, mais dañoo ne bokkoon na ci ñi doon jàpp ci combat Balla Gaye 2 ak Tapha Tine. Jamono ji nekkul Sénégal, mu nga bitim réew, ñu naan ko Wës Jàmbaar. Sori boobu mu sori Balla Gaye 2, instant it est-ce du am loo xamante ni da koy def ci moom la mu defoon ca contre Tapha Tine, tey mu war a gestu gisut kooku?
Waaw, loolu peut-être de xëy na day ah lamba lamb moom ñu ndox fam doon taa moom saa bu demee fekk fa ay fett fett, te ndox ba muy taa boo ko fekkee bu ñuy xuus bul jiite.
Bu jiite mu ko.
Di nga jiitu yow.
Nga dugg ci mpax.
Ok, gumba nag du jiite rek bu mu jaan.
Déedéet.
Waaw, loolu nag laay am lu may wax.
Macha Allah.
Waaw, nañ ma dimbaleeg muumo ak gémmiñ gu wax ay guy wax bon.
Nan la dimbale?
Ci muumo ak gémmiñ guy wax lu bon.
Nan la dimbale ci muuma ak
gémmiñ guy wax lu aay.
Macha Allah, loolu lu muy tekki am?
Waaw, ay mbir la. Omar, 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 li ma la waxoon sànq la lay waxaat. Balla Gaye sama xol laa ko def.
Sa xol.
Dama koo bëgg.
Ndeysaan.
Sama mbër la.
Ndeysaan.
Loolu nëbbatuwuma loolu. Man Balla Gaye rek laay topp ak Ama Baldé ak Sokh.
Ndeysaan.
Bu ñu bàyyoon tey làmb, ma bàyyi làmb.
Ndeysaan.
Ñoom ñoo ma bàyyi ci làmb.
Ay image yi.
Ku ma xas Balla Gaye tax nga xas ma, ku ma bañ Balla Gaye tax nga bañ ma. Ku ma bëgg moo tax nga bëgg ma.
Ndeysaan.
Aw ma ñoom ñaar, ñoom ñett ñooñu laa am ci làmb, maa tey bëgg leen. Man Balla Gaye laa bëgg ak Ama Baldé.
Ndeysaan, ak Sokh.
Ak Sokh képp.
Macha Allah.
Yaa ngi comprendre? Mais nag làmb nag dafa am ay réalité, am ay tegtal, am ay image.
Ndeysaan.
Dama xam Siteu.
Ca dolo de.
Ak ma ko xam. Njool mi. Yàlla min a feeña. Jaanu samar la de. Te lamb ja koo jaral. Moytul ma gaa yi toog États-Unis.
Classe dumb yàgg.
Barki Serigne Touba, dañoo mën lamb.
Caatu fora.
Dañoo mën lamb. Siteu, lamb yam doon lamb ak lamb yii, ça fait deux. Attention de. Lamb ji du lamb yooyu de, bii du yooyu de. Bii nii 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 nii.
Mais Siteu tey bu gisee image yii, est-ce que Siteu dina nelaw ak ay mbokkam?
Non, da ngaa gis Siteu ni toll yow.
Ah, gisaguma ko, mais yii.
Balla Gaye liggéey na de.
Nii moom sa way.
Omar, bu dee doole mooy may ndam, dina am ndam. Yàlla may na ko doole. Mais lamb nag dafa am leneen.
Mbër day am doole ba pare ñëw ñu rocc doole ji yëpp teg ko à côté.
Teg ko à côté, macha Allah.
Siteu am na lu muy ngemb waale loo xamante ne nii. Maa leen fii tey benn secret bu ndaw bu nekk ci benn ci lu Siteu di cof ci ngembam. Saa boo ñi bëreeg Siteu yëpp, bu dee li ma wax du dëgg, nañ ma défendre ne ma ab li wax du dëgg. Barke Sëñ Tuubaa, Siteu ku jàpp ngembam sa Siteu, saa boo dalante ak moom bu seen yaram mi maas da ngay lox.
Te gerte am na lu mu ci xam moom.
Barke Siteu ngembam du ku ne ci dugal loxo noonu de, yorul ngembu gone. Siteu lambu lambu ak gone, ay gone sax duñ ko topp ci lambu. Siteu ñu koy topp ñoom ay borom bopp lañu.
Macha Allah.
Dafa am pièce bu ñu bëgg a teel Balla Gaye, te pièce ba laa bañ Balla Gaye dugg ci. Dama xam pièce boobu. Maa ngi ko ciy génne boobu ba léegi nag. Dootuma ci waxati nag, tey mooy sama dernier wax ci. Pare naa ci wax ji.
Ci pièce boobu ñu ko nar a.
Pare naa ci combat Balla Gaye Siteu, est-ce que ñaata weer waxuma ci.
Waaw, yàgg na.
Tey laa ci def deux sorties aalu ci. Am na wala amut?
Am na.
Laaj.
Am loo gis lu la neexut moo tax.
Waaw, ñaata yoon nit di ma ci poussé naa ma Abu Balla Gaye de Siteu bu ñu bëri nooy def, nan laay def? Balla Gaye de laa faral nga ma, nan laay def? Loolu yëpp naa féq la di. Nan laay def? Man daa dëgg géej waaye man da nga wax xanaa li ki waxoon nu mu tuddati mbay peex la mu waxoon laay wax.
Looy wax?
Mu ne leen su ma bàyyee Ablaye Wade kenn ku ma jub war nga maa tiit. Man su ma bàyyee Balla Gaye kenn ku ma jub war nga maa daw.
Ndeysaan.
Waaw, bu dee dëgg la.
Yaa gore.
Hey, man sama nit dama mën sama nit de.
Dëgg la.
Man li may xeeñ moom laa diwoo. Du ma taxaw mukk naa leen non, ah c'est Balla Gaye Siteu, ah kilomètre gañ, déedéet, Yàlla Balla Gaye daan Siteu.
Macha Allah.
Balla Gaye 2 laa faral.
Am nga ci droit de.
Yaa ngi comprendre? Mais lamb nag dafa am nu mu tëddee ak ay réalités yu muy doxee. Yaa ngi comprendre? Ba ñu ma Siteu de Baye Fall la, te taalibe Serigne Touba ku baax la, xol bu rafet la yor. Lu mu def ci mbër defu ko. Balla Gaye de amul benn xaritam bu gën a àdduna mu tabaxal ko kër. Siteu da koo def.
Ndeysaan.
Ak yeneen la muy def, dimbali ay doomu adama. Xolam boobu mu yor, man loolu laa ko bëggee, nawee ko loolu. Mais nag sama xol bi Balla Gaye de si jiitu.
Macha Allah.
Maanaam bu doon amour la, Balla Gaye de mooy sama premier amour.
Jeex na, am na solo, kontaan nañ ci yow.
Mais nag na defaraat làmbam ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi. Ñi mu bëgg dugal ci làmb ji yëpp, na moytu boppam. Am na mbër dañoo dañ leen di rey ci ay sa combat. Ama Baldé, Balla Gaye 2, saa bu ñu ñàkkee làmb lañ leen a rey, te ñi leen di jege rek ñoo leen di rey.
Macha Allah.
Nañ def très attention, jaxasoo ma kenn nag. Balla Gaye 2 xam nañ nit ñi ñu war a làmbal ak ñu warta làmbal. Attention de, Naar Fall waxati naa de.
Waxati nga moos.
Attention ci combat bii.
Am na solo, kontaan naa ci yow.
Combat bii, attention ci combat bii. Siteu du gone kenn, du boyu kenn ci làmb. Ñoom pimpi yi ñuy wax noonu bu suraa la de.
Bu mag.
Bu ñuul kukk ci biir géej. Mais Balla Gaye 2 mun na ci dara ci bu suraa yi de. Balla Gaye 2.
Macha Allah, am kontaan naa ci yow.
Le triple S.
Kenn du yow.
Sama waa jooju daanaan la, bëggal na ma bis bu ne ci àdduna. Bés bii dañ koo bëgg nag. Mais nag ah bin bin.
Bin bin, am na solo.
Jërëjëf.
Am na solo mbokk yi, loolu leen indiloon tey ñu nekk Abou Sefa. Nee naa leen saa su ne suñu jotaay nii lay mel, duñ doyal ci moom, duñ bëgg émission bi jeex ndax wax ji nga xamante ni am solo gi muy am solo. Di bëggewaat ñëpp, di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen daanaan. Jaajëf.